Mbokk yi, yeewu leen jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko doore ca Mermoz. Panique daal di am ca plage ba, ndax daal ay centaine de migrants ñoom ñooñu ñoo daal di disparaître ginnaaw daal ab pirogue ba mu échoué. Waaw, pirogue ba daal ndox ma moo ko sànni, mu daal di teere foofu ca plage bu Mermoz. Commissariat bu Point sax ñoom ñooñee nag la ñu daal di alerté, ñu daal di daw si ñëw ci niki démb rek ci dimanche gi. Ñoom ñooñee sax nag di sécurité bi, laata ñoo yegsi rek fekk nañu gaay ya nag daal di daw. Ana lan moo tax ñu daw? Lépp wane ni que ni rek ñoom ñooñee mbëkk mi la ñu bëggoon a jël utali Barça wala Barsak, ndax ci biir gaal nga xamante ni si nag moteur ba moo daal di pan ca ndox ma, ndox ma door leen a sànni foofee ca plage bu Mermoz. Fekk nañ fa ay denrées alimentaires, ay sachet ndox ak ay bouteilles d'essence yuy wundu ko ni nag ñii daal pare woon nañu. 20 litres d'essence sax moo ca nekkoon, pare woon nañu daal pour daal di dem. Laata police di ñëw nag fekk na ñoom ñëpp ñu daal ne wëkkiit daal di daw. Lu ëpp nag une centaine de personnes la ñu woon. Nee nañ nag jamono ji sécuriser nañu côté boobu yëpp ngir nag indice yi ñu daal di koy sécuriser ba pare it lépp lu jëm ci wàllum Barça wala Barsak rek DNTL ñooñu nga xamante ne si nag ñooy Direction nationale de lutte contre le trafic de migration, ñooñee nag ñu ngi ci amal ay mbir yu mucc ayib ngir rek xale yi daal di toog ci réew mi. Lu ci amal rek daañu ci ñëw ci ay mbir. Ñu desandee ba tey sax nag ci wàllum mbëkk meeg yu nu mel fële ca large bu Mauritanie it lu ni mel am na fa. Ab gaal moo fa daal di échoué, mbëkk mu nga xamante ne si rek moom it waroon na dem foofee ca îles Canaries, ñu waroon koo jaaree foofu. Nee nañ lu ëpp 220 migrants it ñoom ñooñee ñu ngi doon jéemaaw ci île des Canaries, bëggoon aw foofee Mauritanie daal di dem. Am na ci nag ñu bare bari ñu nga xamante ne si sauvé nañu leen. Malheureusement am na ci ab benn Sénégalais bu nga xamante ne si ñàkk na bakkanam, muy ab ressortissant sénégalais bu nga xamante ne si dafa ñàkk bakkanam daal ci bousculade boobee nga xamante ne si daal amoon na rek ci ginnaaw ba ñu bëggee sauver li nga xamante ne si mooy gaal gi. Gaal gi nag yàgg na ci li nga xamante ne si mooy géej gi ca boori Nouadhibou. Unité de surveillance mauritanienne yi ñoom ñooñee nag ñoo ko daal di localiser, daal di dem jéem leen a sauver. Nee nañ au total 224 personnes secourir nañu leen. Am na ay Gambien 135, 75 Sénégalais la ñu woon, kenn ka faatu, 17 Guinéens. Conakry, waaw, Guinée Conakry la ñu daal di jóge ak 20 des rescapés yu nga xamante ne si jamono ji ci état de faiblesse bi nga xamante ne si rek nekk nañu ko. Lu doy waar la, ndax it dañoo yàgg loolu ci li nga xamante ne si ni rek mooy géej gi, te nag amuñu woon li nga xamante ne si nag mooy dund, muy ndox ak li nga xamante ne si rek moom la ñuy daal di lekk. Nee nañu nag Croissant Rouge ba nekk foofee ca Mauritanie jël nañu leen nag daal di leen di transférer vers des centres de soins. Autorités locales yi nag def nañ ay procédures légales ngir daal di amal li nga xamante ne si rek mooy rapatriement bi, maanaam nag delloo leen seen dëkk ñoom ñooñee di migrants yi fa ñu jóge. Bu ma leen fàttali rek, benn ci Sénégalais ñàkk na ca bakkanam ci bile bousculade daal ba nga xamante ne si rek amoon na foofu, wala bokk ci bile rek panne ba nga xamante ne si nii gaal gi le paanoon na ko yàgg lool ci àll bi. Amatuñu woon lu ñu lekk, amatuñu woon lu ñu naan, ba suñu borom ñëw kii toogalam. Lu ci amal rek ci ay mbir daañu ci ñëwaat ci wàllum rapatriement bi, ndax ci ku nekk ci ñoom rek daañu la delloo fi nga xamante ne si rek mooy sa réew. Ngaabu la xewee, waa ji daal deful lu dul yëkkati li nga xamante ne si mooy 60,000 wala daal ñaar déet 20 ëpp na 12 ci ay junni di 60 000 francs la daal di jël. Papa ja yónnee ko ne ko dugalal ma ko ci sama Wave. Xale ba daal am cay caajug daal di def li nga xamante ne si rek mooy parier ca xbet, daal di perte koppar ga yooyu yëpp. Moomu daal ba mu defee nag ba daal di ñàkk ba pare, amul lu muy def rek lu dul gën a yor xelam seytaane que ne nag dafa daal di réeral téléphone bi, ndaxte dañu ko daal di agressé. Ca noonee nag daal laam ñaar ñu for téléphone ba ca koñ wa, daal di ko yëndil papaam, ndax papa ja def caa woote, ñooñu wuyu ko indil ko ko. Papa ja nag jàpp ni ñoom ñooñu ñoo boomi doom, jël leen jàpp seen loxo yóbbu fa mbaxane doone benn enquête ba mu tollee ndox ci baat ñuy xuus ca yëf yi la ñu xam ne que ni nag ñoom ñooñee duñu ci dara. Ca lañ leen nag relaxé, daal di topp l'enquête bi. Ba ñu toppee l'enquête bi nag, ca la ñu daal di dugg Wave, daal di xam ne que nag xale ba mosu faa dugal 60 000 francs, waaye nag ci jeu yooyu la ko daal di joué ba daal di perte. Loolee moo wundu nag ñu jël xale bi daal di koy placé en détention, fas yéene koo différé rek foofee ca parquet bu Diourbel. Lu ñu ko fas yéene toppee xanaa vol ak accès frauduleux à un système informatique. Loolee rek mu ngi amee foofii, ñaar ci ay jeunes ñu accusé leen à tort, ne nag ñoom ñooñee ñoo nekk ci bopp bile agression te yëguñu tinuñu. Ñoom ñooñee nag ginnaaw ba ñu leen yóbbu Ci gendarmerie bu Mbàkke ci lañ leen disculpé. Ginnaaw loolu it ci lañ leen relaxé, daan ni que ñii daal defuñu ca, waxuñu ca, amuñu dara lu nga xamante ne si rek ñu ngi leen koy reproché. Kon ñoom ñu ñuy du ñooñu, yëf yi dafa rek daal di tombé. Loolee nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Coowal procès Kër Yërmande, Ndella Madior Diouf moom moomee dina taxaw ca kanamal justice ginnaaw nag 6 ci ay bébé ñàkkoon nañ ca seenuk bakkan ca affaire orphelinat boobee nga xamante ne si ni nag kii di promotrice boobee di Ndella Madior Diouf yoroon na ko di ab pouponnière, yoroon fa nag ay bébé. Ndeke nag bébé yi daal façade bi ni rek la ñu doon wane, mu leen di tuddee ay tuuru borom daraja ngir am ca dara amaana. Waaye daal ndeke daal ñi ci biti, ñi ci des ñëpp dañu amee li nga xamante ne si mooy malnutrition, condition yi réunirul woon pour daal di yor xale yi. Te it la ca gën a yéeme woon mooy que ne nag xale yi faatu daf ci am ñoo xamante ne si nag daf leen suul sans autorisation d'inhumation, maanaam nag amul woon benn droit daal di leen di suul te yóbbuwuñu leen hôpital daal di xool lan moo leen dal exactement, daal di koy jox autorisation ngir mu daal di leen di suul. Loolu yëpp amu ci, defuñu lu dul jékki-jékki mu ciy suul ba am na nag 6 xale yu nga xamante ne si ñàkk nañ ci seen bakkan. Lu ko wundu nag malnutrition, maanaam nag xiif ak mar ak rafle ga nga xamante ne si nii rek xale yi nekkoon nañ ko foofee, ñàkkoon toppatoo lool ba jaaxaloon askan wi. Loolu yëpp nag nekk ay mbir yu nga xamante ne si am na fa. Moom nag depuis décembre 2023 mu ngi nekk en détention. Fi mu ne nii nag jël nañu ko daal di koy teg ca kanam mala baax ba mu daal di wax. Loolee rek di daal di wundu que ni nag fi mu ne nii audience boobu ñu daal di koy may, avocat am tamit assisté na ko, mu ngay wane que ni nag daal yëf yi fas yéene nañu ko fixé, ab fixation officielle rek la ñu daal di dëgmal, liy wane que ni nag dinañu ci daal di am lu leer rek fii di ki fan daañu ko jugé, xam ñaataati kaso la ko yoon di fas yéene daal di daan. Coow loolu it lu ci am rek daañu ci ñëw, lu sensible la woon, am na fi nag mu nga traîné ëpp na 2 ci ay at. Nee nañ daal lu ci amaat rek daañu ci ñëw. La way wundu daal mooy audience bi la ñu daal di amal, mu ngay wan ni que nag balaa yàgg dara dinañ am date bu nga xamante ne si nii rek mooy nekk délibéré bi, bu ko defee rek wala bokk date bu nga xamante ne si mooy nekk àtte bi laataa ñoo délibéré, bu ko defee rek ñu daal di xam lan mooy xaar kii di Ndella Madior Diouf. Lu ci amaat rek cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax cay xibaar fële ca Inde nag musiba mbaba kumba amoon fa ca bori Cachemire rek, ab explosion bu mucc ayib, explosion bu nga xamante ne si daal violence ba rek yéeme na loolu moo fa daal di am na ca benn poste de police bu nekk foofee ca Cachemire. Neuf personnes ñàkk nañ ca seen bakkan, neuf personnes ñàkk nañ seen bakkan, waaye it 22 am nañ ci ay gaañu gaañu yu nga xamante ne si daal ci biir explosion la ñu ko daal di jëlee. Loolee nag mu nga xewee ca poste de police bu nekk foofee ca Nogama Srinagar. Ne nañ nag mu nga nekk foofee rek ca bori Cachemire, Jammu et Cachemire, nga xamante ne si rek ci biir Inde la daal di am ab déflagration de nature moo ca daal di am, ba tax na nag instabilité des produits chimiques ya nga xamante ne si ñu ngi ko doon use moo daal di wundu nag lii nga xamante ne si tey rek moo daal di am, muy biile musiba mbaba kumba ba neuf personnes daal di cay ñàkk seen ko bakkan, waaye it 27 personnes daal di cay jëlee ay gaañu gaañu yu sérieux. Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Ab xale bu jigéen moo daanu fële rek ca troisième étage boori géej waaye 16 ans nag la daal di am, adolescente la, ñu évacué ko nag ca l'hôpital. Chute boobee nag nga xamante ne si ca deuxième la daal di jógee. Gaa yi nag ñu ngay taxaw naan lan moo ko wundu, lan moo waral nag bi lekk musiba, ana lan moo ko wundu? Xale bi dañu ko bëmax, yëf yi c'est déguisé, wala nag moom ci jëmam mu bëggoon a xaru, wala yiiti accident rek la, dafa daal di daanu te kenn laalu ko. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir. En tout cas nag jóge na ca deuxième, ñi nan nag ca troisième la jóge daal di daanu. Am na it ay jamono rek yàggul dara, xale bu jigéen boobee faram bàyyi woon fi, moom it mu daal di jóge ca étage bu mag a mag daal di daanu. Loolee mu nga xewe woon ca cité Mixta rek nekk ca environnement Parcelles yooyee. Ñëpp nag jaaxle woon loolu nag, ñu ne woon daal farwaa ko bawoon, mënu ko woon a supporter, mu ne nag day xaru. Xale bi nag xamaguñu exactement raison yi, ndax nag ñu nga ko yóbbu hôpital di amal li nga xamante ne si mooy soins yi nga xamante ne si moom la soxla pour mën a rek daal di nekkaat sur pied. Bu ko defee rek ñu mën kaa daal di l'enquête, xam exactement la nga xamante ne si rek mu daal di wundu, mu daal di bëggoon a daanu. Enquête bi nañu ko ci, ñu ngay xayma yëf yi, daanu la, accident la, wala bokk dañu ko daal di bumax, wala yitit crime la, wala daal lu ci am rek cay mbir daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer.
Waaja nag taxaw na ca kanamal barre de recherche, la mu wax mooy nañu ko daal di baal. Loolee beneen coow la, mooy licencié bi nga xamante ne si defoon nañ ko ab laveur de véhicule foofee ca Saly Carrefour. Laveur ba bu muy ñibbi ci mer, la tax ñu licencié ko sax nag mooy akub sàcc gu bari ca ñibbi ga mu doon ñibbi nag ca la meroon, daal di sàccale ab moquette bu 80 000, dem daal di koy jaay. Moom moomee nag taxaw na ca kanamal barre de recherche, lam ca wax daal mooy que ne nag nañu ko daal di baal. Waaw daal loolee la daal di teg, ñu ngay xayma nag la nga xamante ne si moom la daal di def daal. Naam nag ki nga xamante ne si rek mooy employeur am bu ko licencié woon toppewu ko dara, ñu ngay xaarandi rek application de la loi. Loolee nag lu ci amat rek daañu ci ñëw. Bal leen ma daal la wax, ndax yaa kii di jabaram moo soxla woon li nga xamante ne si mooy ordonnance ginnaaw ba mu accouché, te moom mu mee amu ko woon. Loolee nag la daal di wax ci njëlbéen ga sax jotoon na caa wax que ne nag néegu luwaasam la mënul génn ndax amul woon lu mu ko fayee daal, il fallait mu fay ko, moo taxoon mu jaay moquette bi 10 000 francs te moquette bi ñu jëndee ko 80 000 francs. Waaye daal loolee muccalu ko benn yoon. Kon nag lu ci amat rek daañu ci ñëw bu mu daal di gën a leer. Marche piédestal bi nga xamante ne si nag gars yi ñu ngi ko doon def di waa force de l'armée, kii di président gis nañu ko ca nag mu sol ca tenue ya daal di nekk ci seen biir di doxal comme chef suprême des armées bi nga xamante ne si moom rek la daal di nekk. Coow bu politique yi nag kii di Moustapha Farba Ngom, ginnaaw ba nga xamante ne si nag refusé nañu li nga xamante ne si mooy neuvième demande de liberté provisoire am, saisir nañu Cour des comptes, ay avocat am ñu ko daal di saisir ca baatu kii di Babacar Cissé, kenn ci avocat yi moo ko doon wax. Saisir nañu ko parce que nag ñoom mënuñu comprendre, ne nañ nag lépp lu nga xamante ne si preuve rek luy wane que ne nag kii di Farba Ngom mënul nekk fële ca carcéral, ñu daal di koy téye ba tey, te yëpp preuve nag jël nañu ko daal di koy dox ci taabal ji, ñu gis ko daal di ciy dëgg seenuk tànk. Loolee lañ ca daal di wax. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, li ma furu seen woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm.